Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di risalati al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahu llahu taala. Ñu nekkoon ci buntu bi mu jagleel baabun fi nikaax, buntu bi wax ci masaayil yi aju ci sëy. Ci bind bi weesu mu limoon yenn sëy yi nga xam ne moom lañuy tuddee al ankixa al fasida, maanaam ay sëy yoo xam ne yu yàqu lañ, maanaam charte ya dajew si, am na lu si manqué, ba tax na fas ga dañuy jàpp ne lu yàqu la. Sëy booba nikaaxun fasid lañ koy tuddee. Waaye mu waxoon ne lépp loo xam ne ci sëy la tax mu yàqu ci wàllu canga la, bam ne wa ma fasada min an nikaaxi li sadaqihi, maanaam lépp loo xam ne dañ naan fas bu yàqu la ci sëy te la ko waral canga la ci wàllu can, fusixa qabla al bina, dees koy fecci lu jiitu ñu leen di boole, maanaam ñu jébbal waa ji ndaw si. Bu fekkee ne nag loola amul ba ñu jébbal ko ko ba ñu wéet, fa in daxala biha mada, sëy boobu dafay wéy, waaye wa kaana fihi sadaqul mithli, foofu lañ taxaw. Ba defee ñu waral ci moom li nga xam ne mooy can ga mu yeyoo ndaw su mel noona ci ay moroomam ak fa mu dëkk ak jamono jooju lay li ñu tuddee urf, maanaam lañu xam ci can ci ku mel noona. Mu teg ci ne wa ma fasada min an nikaaxi li aqdihi, bu fekkee ne nag ab sëy buñ ne dafa yàqu la te la tax mu yàqu du ci can gi, waaye li tax muy fasu ci boppam mooy charte ya wala ponk ya moo am lu ci manqué ba tax ñu ne dafa yàqu. Wa fusixa, ba loola waral ñu fecci ko, tàqale seen diggante, baadal binaa'i, gannaaw ba nga xamee ne jébbal nañ ko ndaw si ba noppi ba mu wéet ak moom. Bu loola amee, fa fiihil musamma, can nga ñu tuddoon ca bañ ko koy may, loolu dafay dal di war, can googu dafay dal di war. Waaye sëy boobu nga xam ne fecc nañ ko, tàqale seen diggante, wa taqa'ul xurmatu bihi, ak aram da ci bàyyi ko. Lan mooy aram da ci bàyyi ko? Ndax dina ñëw jigéen ñi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala wax na ne ñoo xaraam ci nit ki, ak araam da ci bàyyi ko, ndax ab sëy am na, donte ne sëy bu yàqu la. Moo tax mu ne wa taqa'u alxurmatu bihi kama taqa'u binnikaaxi saxiix, comme ni nga xamee ne sëy bu wér ak araam da ci bàyyi ko. Maanaam nit tey bu takkoon soxna ci ab sëy bu wér, soxna soosu sëram daganatu ko, maanaam mu leen di boole ci benn buum, mu leen di boole. Kon ak araam am na foofu, ndax sëy boobu am na lu muy araamal daal. Kadalika sëy bu yàqu bii, loolu la bëgg a wax, nee na am na lu muy araamal. Buñ ne sëy ba dafa yàqu rek, du araamalati dara.
Ba mu des mu indi si exception ne walakin la taxillu bihi almutallaqa. Sëy booba nag du daganal ku ñu fase ñetti pase, ndax ku ñu fase ñetti pase dootul dagan ka ko fase ñetti yoon illa baada zawj, lu dul ndaw soosa dem sëy feneen ba tas foofa ba iddawu dooga daganaat waa ji ko fase ñetti yoon. Waaye bu fekkee ka ko takk façon takk bi la ko takk, buñ ne takk bu yàqu bi, nee na déedéet, takk bi du daganal ndaw si sa waajo ko fase ñetti yoon. Loolu la jum si walakin la taxillu bihi almutallaqa. Loolu benn la. Ñaareel bi, wala yuxassanu bihi zawjayn, kadalik li ñu tuddee ak fegu du si am, ndax ci atte yi mel ni attem njaaloo, borom bi tabaraka wa taala dafa tàqale ki njaaloo fekk dafa fegu, maanaam dafa am soxna, ak ki njaaloo fekk célibataire la, amul soxna. Bu dee célibataire la, kooku lañu àtte ne dañ koy caw 100 yar, génn ko dëkk ba ak ila axiri yi. Ki nag ki am soxna ci ab sëy bu wér, moo tax ngay fekk moom di wax lool, kooko moom dañ koy rajmu, maanaam dañ koy jam ay xeer ba mu dee. Moo tax mu ne la fii ci sëy bu yàqu bi laa yuxassanu bihi zawjayn, sëy bi nga xam ne dañoo àtte ne dafa yàqu, sëy ba baaxul ndax charte ya dajewul, sëy booba même bu fekkee lam wax fële baadal bina, même bu fekkee gannaaw bañ ko jébbalee ndaw si la, ñu fecci sëy booba, sëy booba at taxsin du sa am, maanaam fegu du sa am. Maanaam par exemple gannaaw gi waa jooju waliyadu billah bu tàbbi woon ci ak njaaloo ñu koy àtte, duñ ne mës nañ koo takkal ab sëy, kon dañ koy raj mu, déedéet, sëy booba baaxul, duñ ko considéré. Loolu la si jublu fi. Gannaaw gi nag mu tuxu ci yu araam yañ leen waxoon ci jigéen ñi. Mu ne wa xarama allahu subhanahu min annisaai sab'an, mu commencé lim jigéen ñi nga xam ne moo araam ci góor mu takk leen, te borom bi tabaraka wa taala lim ko ci téere bi. Mu ne juróom-ñaar yoo xam ne bil qaraba ak jegeñaale moo koy araamal, mooy tax mu xaraam, maanaam ak mbokkoo, ak yeneen juróom-ñaar yoo xam ne ngoro ak nàmp mooy tax mu xaraam. Muy 14 jigéen kon yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala lim na leen ci téere bi ne ñii dañoo xaraam ci góor mu takk leen. Ku nekk war koo xam ci jullit bi. Boo weesoo foofa ak jigéen ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci sunna te alquran indiwu ko, sunna ñëw indi ko, loola boo ko dajalee ñooy jigéen ñi nga xam ne dafa xaraam ci góor mu sëy ak ñoom, mu takk leen. Li tax ñuy wax loola mooy lañu waxoon keroog ci ne yi xaraam sharia da koy takk, da koy lim. Bu ko defee gannaaw loola li si des dafa dagan. Moo tax ci aayaat yi borom bi tabaraka wa taala ba mu indee jigéen yi mu xaraamal, aaya ba sa topp dafa wax ne wa uxilla lakum ma waraa dalikum. Ma waraa dalikum, jigéen ñëpp fay dugg. Mooy la ñu waxoon ci bind bale ci ne borom bi tabaraka wa taala mooy bi ñuy wax ci yàpp yi dagan ak yi daganul, dafay lim ne lii moo xaraam, indil la ay règle ne lii moo xaraam, la sa des kon bul laaj ndax dagan na wala xaraam. Dañu waxoon ne xalaqa lakum ma fi l ardi jamian. Borom xam sukkandiku ci aaya boobu ne al aslu fi l ashya yani la fi l atima, la sima fi l atima al xil. Léegi fii ci wàllu sëy dañ laa limal jigéen ñi nga xam ne ñoo xaraam.
Kon boo xamee jigéen ñi xaraam ci sëy, koo xam ne limuñu ko foofa, bu laaj ndax dagan na. Yu bare bari nag nit ñi dañ lay indil yenn saay yaa diw day nangam ak nangam laa bokk ak moom, ndax kooku dagan na ab sëy? Diw day nangam ak nangam lañu bokk, ndax dagan na sunu diggante ab sëy? Bu boobaa dellool ci ñi borom bi tabaraka wa taala lim. Kadalika li la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam limal ci jigéen ñi muy waaj a wax fii, boo ko fa fekkoon rek luy cosaan mooy ne dafa dagan, même bu fekkee yenn saay ay aada dinañ ko ñaawlu, waaye lu dagan la. Xamal ne lu dagan la ci sharia. Kon moo tax mu ne wa xarama allahu subhanahu, borom bi tabaraka wa taala dafa araamal min annisaa, ci jigéen ñi, sab'an, juróom-ñaari jigéen ñoo xam ne la tax ñu xaraam bil qaraaba, ak jegeñaale moo ko waral, ak mbokkoo. Wa sab'an, ak yeneen juróom-ñaar yoo xam ne la tax ñu xaraam bir radaa, imma ak nàmpal gu dox seen diggante moo ko waral, wa sihr, wala ak ngoro dina ñëw. Fa qaala azza wa jal, mu daal di indi laaya yi ñëw ci lool ci sourate Nisa, borom bi tabaraka wa taala bi mu ne xurrimat alaykum ummahatukum, wàññi leen. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne xurrimat alaykum ummahatukum, araamal nañ ci yéen seen ndey yi. Benn. Kon nit ki du dagan ci lislaam muy sëy ak ndeyam. Wa banaatukum, seen doomi jigéen ñi. Wa axawaatukum, seen sœur yi, sa rakk bu jigéen, sa mag ju jigéen. Wa ammaatukum, seen bàjjen yi. Bàjjen mooy ki bokk ak sa baay, jigéen ju bokk ak sa baay, moo xam ndey ak baay la bokk ak sa baay, wala baay la bokk ak sa baay, wala yaay la bokk ak sa baay, sa bàjjen la. Bàjjen dafa xaraam. Wa xaalaatukum, ak seen tant, tant yi, tant mooy ki bokk ak sa ndey, jigéen ju bokk ak sa ndey ndey ak baay, mbaa jigéen ju bokk ak sa ndey benn baay, mbaa jigéen ju bokk ak sa ndey menn yaay, ñooyam, say tant lañ, dañoo xaraam. Wa banaatul axi, sa doomi frère, sa frère boo bokkal ndey ak baay, mbaa sa frère boo bokkal benn baay, mbaa sa frère boo bokkal benn yaay, ay doomam yu jigéen xaraam nañ la abadan. Wa banaatul uxti kadalika, say doomi jigéen yoo xam ne sa sœur leen jur, sa sœur boo bokkal ndey ak baay, mbaa ngeen bokk benn baay wala ngeen bokk benn yaay, ay doomam yu jigéen xaraam nañ la. Yow ndijaay nga ci ñoom, say jarbaat lañ. Kon juróom-ñaar yi la wax ne minal xaraaba, ak jegeñaale ak mbokkoo moo tax ñu xaraam. Mu ne wallawaati min arradaa wa sihr, ñi nga xam ne nag la tax ñu xaraam mooy ak nàmpal wala ak ngoro gu dox seen diggante moo tax Yàlla araamal leen. Qawluhu taala, borom bi tabaraka wa taala ci même laaya ji bi mu wéyee dafa wax ne wa ummahatukum allaati arda'nakum, seen ndey yi leen nàmpal, même bu dul ndey ji la jur, waaye moo la nàmpal, sa ndey la, araam na ci yow ab sëy di dox seen diggante. Ndey ji la nàmpal, li tax mu nekk sa ndey dalaa nàmpal donte ne juru la. Wa axawaatukum min arradaa, ak sa sœur boo xam ne la tax mu nekk sa sœur, sa rakk bu jigéen wala sa mag ju jigéen, dangeen a bokk nàmp. Benn jigéen da leen a nàmpal yéen ñaar, mu nàmpal la, nàmpal ndaw soos, kooku sa sœur la. Loolu mooy wa axawaatukum min arradaa. Wa ummahaatu nisaikum, seeni ndey soxna araam nañ ci yéen.
Seeni ndey soxna, maanaam jigéen joo takk, jigéen joo takk ci ab sëy bu wér, ndeyam xaraam na la. Wa ummahatu nisaikum, mu ne wa rabaibukum, wa rabaibukum allaati fi xujurikum, ak seen doomi jiitle yi nekk seen kër yi. Maanaam ndaw si ba nga koy takk, ndaw si bi nga koy takk dafa indaale doomam ju jigéen, doomam ju jigéen jooju yow juróo ko de, waaye yaayam nga takk, mu indaale ko ci kër gi. Kooku lañu tuddee rabiba, ñu naan ko doomu jiitle, mu nekk ci kër gi. Min nisaikum allaati daxaltum bihinna, ci jigéen ñoo xam ne dangeen leen takk, ñu jébbal leen ko, ngeen indi ko seen kër. Maanaam boo wéeteeg ndeyam jeex na, kooku xaraam na la. Lan moo tax laay ji tënk ko ci ne min nisaikum allaati daxaltum bihinna, mu teg sa ne fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaxa alaykum. Bu fekkee ne nag jotu leena sëyëg yaayam, moom doomu jiitle, fase dox ci diggante bi, nga yeewi yaay ji mu dem, doom jooju dagan na la ëllëg. Dégg ngeen wax ci, maanaam ma takk soxna soo xam ne bi ma koy takk yoroon na doomu jiitle, waaye lu jiitu ñu may jébbal soxna soosa ma fase ko, ma fase ko ba noppi ne ma dem bëgg a takk beneen soxna, ñu ne ma kooku day ka nga bëggoon a takk doomu jiitleem la, mënoo koo takk ndax kooku doomu jiitleem la. Te fekk naam mayoon nañ ma ko, waaye dama ko fase te jébbaluñ ma ko. Doomu jiitle jooju dagan na ma, dagan na ma. Kañ la doon xaraam? Mooy bu fekkoon jël naa ndeyam ba noppi ba njébbal ma ko, ba sëy dox suñ diggante, boobaa xaraam na mutlaqan. Mais bu fekkee fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaxa alaykum la Yàlla wax. Kon même bu ko ay aada ñaawloo, dagan na ci sharia. Bu aw nit taxawee fee ne ah kii daal moom mu takk ndey waxtu ñu muy takk doom, mais borom bi tabaraka wa taala moom moo ne fala junaxa alaykum. Kon ci wàllu ak nàmpal ak ci wàllu ngoro lii si la bokk. Bokk na si ba léegi wa xalailu abnaikum alladina min aslaabikum. Ay leen xel borom bi tabaraka wa taala ni muy waxe, mu ne wa xalailu abnaikum, seeni soxnay doom, sa doom ju góor soxnaam, bu ko sa doom fase woon par exemple, xaraam na la yow bàyyi ngay takk kooka ndaw soosa, sa doom moo ko takkoon wala sa doom jóge fi génn àddina bàyyi ko, xaraam na si yow bàyyi. Waaye kañ? Doom joo xam ne, doom ju góor joo xam ne min aslaabikum, doomu geño la, doom joo jur, pas doom joo xam ne danga koo doomoo woon wala yaa ko yaroon si kër gi ba ñu ne ah diw day, maanaam ma yor ab xale yar ko ci kër gi ba mu màgg yore soxna, ñu ma koy askanale te man juruma ko waaye dama koo yar, mu am soxna, bàyyi soxna soos ma dem takk ko. Ñu ne li mu def kii diw day jabari doomam la takk, lakin laysa min sulbi, laysa ibni. Moo tax borom bi ne abnaikum alladina min aslaabikum. Kon loolu ci wàllu ngoro dafay xaraam, maanaam sa doom ju góor joo jur soxnaam xaraam na la, même bu ko fase woon mbaa même bu génnoon àddina bàyyi ko.
Mu ne wa an tajma'u bayna al ukhtayni, kadalik bokk na ci jigéen ñooñu nga xam dañuy xaraam ngir boole ngoro, boole ñaari sœur. Wa an tajma'u bayna al ukhtayni, nga boole ñaari sœur takk leen, maanaam nga takk kii jógaat fa takk sœuram, moo xam dañoo bokk ndey ak baay wala benn baay lañ bokk wala ndey kese lañ bokk, mais ay sœur lañ, mënoo leen a boole. Illa ma qad salaf, lu dul loo xam ne amoon na sa ceddo amatul léegi, dafa xaraam. Illa ma qad salaf. Ci lislaam kenn du boole ñaari sœur. Mu waxaat ne, mu ne waqaal wala tankixu ma nakaxa abaaukum min annisa, nam ko waxee ci bàyyi, kadalika mu ne doom yi bu leen takk jigéen yoo xam ne seen baay yi ñoo leen takkoon, maanaam baay, jabari baay xaraam na ci doom abadan. Jabari baay même bu fa baay jógee mbaa mu fasa ndaw sos, doom mënta takk kooku. Kon lii la jublu ci Yàlla araamal ci wàllu jegeñaale, maanaam ak mbokkoo, ak yi mu araamal te nampal waral ko ak ngoro. Mu ne wa xarama annabiyu alayhi salaam, mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di araamal birradaa'i ma yaxrumu min annasab. Nampal gam waxoon ci laaya ji yamul rek ci li laaya ji wax, wa ummahatukum allati arda'nakum wa axawatukum min arradaa, waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe règle bu général ci nàmpal. Loolu la jublu fii ne yaxrumu min arradaa'i ma yaxrumu min annasab, lépp lu jege ñaale muy deret di xaraamal ci koo xam ne boo bokkoo moom ci wàllu deret ci côté boobu dafay xaraam ci yow, boo bokkeek moom ci wàllu nàmp dafay xaraam ci yow. Loolu moom mën nañ ko ci ahadisu bahjati qulubil abrar. Règle générale la, ndax laay ji dafa wax ndey ji la nàmpal ak sœur boo nàmpandool, waaye araam googu dafay wëy ci ndax lu nàmpal waral. Maanaam jigéen bu nàmpalee xale boo xam ne juru ko, jigéen saa su nàmpalee xale boo xam ne juru ko, nàmpal ba tax ñu naan nàmpal nag muy juróomi nàmpal yi nga xam ne mooy xaraamal ci jamonoy nàmp, muy ci 2 at yi nga xam ne ci la xale di nàmp. Loolu bu xësee ba am, ndaw soosu ndeyam la, ay doomam yu jigéen ay sëram lañ, ay doomam yu góor ay frère am lañ. Moom waa jooju, moom xale boobu mu nàmpal, boroom këram moom mi ñuy tuddee saaxibul laban, mooy boroom soow ma, moo tax soow ma mu am boroom këram bàyyi la ci xale boobu. Kon mbokkoo dafay dox foofu. Loolu la bëgg a wax ne la kon lépp lu ak mbokkoo di xaraamal rek ak nàmpal da koy xaraamal. Xadis def see ñëw, muy xadis suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha. Li tax mu wax la ko fii, ndax laaya ji da laa limal ñaar rek, waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa jox règle générale ci ak nàmpal. Mu teg ci mu ne wa naha, ay annabiyu sallallahu alayhi wa sallam tere na it an tunkaxa almar'atu ala ammatiha, ñuy takk jigéen di ko teg ci kaw bàjjanam, aw ala xaalatiha, wala ñuy takk jigéen di ko teg ci kaw tantam. Lii dafa bokk ci li sunna indi te Alxuraan indiw ko. Ay ñu leen wax sànq ci sourate Nisaa yi tudd yi xaraamal, tuddul lii, te lii yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon ñi nga xam ne dañu naan la Alxuraan Alxuraan rek rek rek, sunna bokk ci, kon ñoom ci ñoom dagan na nga boole jigéen ak tàntaam, wala nga boole jigéen ak bàjjenam. Te Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko xaraamal, da ko xaraamal. Mu nekk ijmaa, maanaam consensus mboolem boroom xam-xam yi. Kon boo bàyyee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nooy def ak loola? Kon yii ñooy jigéen ñi nga xam ne ñoom la sharia xaraamal. Yii ñooy jigéen ñi nga xam ne ñoom la sharia xaraamal, mu ñëw ci téere Borom bi tabaraka wa taala, sourate Nisaa, ak ñi nga xam ne ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci sunna. Boo leen boolee gannaaw lii, comme ñu ngi ko waxoon sànq, si jigéen ñi dagan na nit ki ab sëy dox sa digganteeg ndaw soosa, ndéem bokkul ci ñii nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala lim na leen fii, mbaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ci sunna, mu dugg ci texte yi. Bu si duggul rek dagan, jarul laaj. Waaye nag nit ñi à chaque fois, yenn saay ak mbokkoo dina jaxasoo yenn saay, wala ñu jege yenn jege yi ba xel da si tey naan ndax nangam dagan na, ndax nangam dagan na. Waaye foofu dañ si tàqale lan mooy sharia ak lan mooy aada. Aada mën nañoo di ko ñaawlu fekk sharia daganal ko, waaye nit ñi ñoom ñoo koy ñaawlu fekk ñaawlu. Ñu mel ni rek Borom bi tabaraka wa taala bi mu digalee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na jël soxna si di Zeynab. Zeynab nekkoon soxna Zeyd ibni Haritha. Te Zeyd, ñëpp dañ daan wax Zeyd Ibnu Muhammad, Zeyd Ibnu Muhammad. Yonente bee ko yar, doomoo woon ko, doomoo woon ko, waaye du doomam ji mu jur, du doomam ji mu jur. Borom bi tabaraka wa taala digal ko bi nga xamee ne Zeyd wàcc na soxna sa, wàcc na Zeynab, Borom bi tabaraka wa taala ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na jël soxna si. Moo tax soxna soosu daan na wax ne, daan na wax yeneen soxna yi: yéen ñëpp seen mbokk yee leen maye, waaye man Borom bi tabaraka wa taala moo takk sama sëy min fawqi sab'i samawat. Mu diisoon lool ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nit ñi dañ naan doomu soxnaam la jël, doomu soxnaam la jël, fekk du doomu soxnaam, doomu waa soxnay doomam, soxna si doomam la jël, fekk du soxna si doomam, Zeyd du doomam. Moo tax sax laaya ja wàcc ne leen: ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah wa xaatam annabiyin. Muhammad du baayu kenn ci seen góor yooyu, du baayu Zeyd. Bu leen waxati Zeyd Ibnu Muhammad, Zeyd Ibnu Xaarisa, Xaarisa ko jur, Xaarisa moo ko jur. Yonente bi da ko doomoo woon rek. Kon bu fekkee nit ñi dañ koo ñaawlu, du tee mu dagan. Mu teg ci mu ne: fa man nakaxa imraatan xarumat bil aqdi duna an tumassa ala abaihi wa abnaihi. Fa man nakaxa imraatan, képp koo xam ne takk na jigéen, may nañ ko soxna jigéen, xarumat, ndaw soosa dafay daldi araam, bil aqdi, ci mujarrad maye ba, bu xesee ba am, buñ ko ko mayee rek dafay daldi araam ala abaihi, ci ay baayam moom waa jooju, wa abnaihi, ak i doomam. Bu aqd ba xesee am rek. Xam nga sànq wax naa leen ci Rabiba. Rabiba mooy doomu jiitle, doomu jiitle takk sëy ba rek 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 araamalul ndeyam. Mujarradu takk sëy bi araamalul ndeyam. Bu sëy bu fase amoon te fekk jëlagoo ndeyam, moom dagan na ci yow. Waaye loola nekkul ci maanaam jigéen bu fekkee boo ko takkee ndeyam araam na la sa saasa. Maanaam boo takkee jigéen, ndeyam araam na la ba faaw, mujarrad aqd bi am, aqd bi maanaam sëy ba ñu fas ko, Fas ko ba noppi, ndeyam araam na la ba faaw. Loolu la wax fi fa man nakaxa imraatan, képp koo xam ne kon fas na, may nañ ko jigéen, jigéen jooja araam na ci mujarrad aqd bi am, duuna an tumassa, même bu fekkee sax jébbalaguñ ko ko, wéetool ak moom, araam na ci mboolem ay baayam, araam na ci ay doomam. Wa xarumat alayhi ummahatuha, moom it mbooleem yaay ndaw soosu mu takk araam na. Yaay buñ koy ummahat, buñ ko waxee mooy yaayam ak i maam ak ba ila insha Allah. Maanaam boo takkee jigéen rek, ndeyam araam na ba faw ak maamam ak lépp loo xam ne ci wàllu ndeyam la, maanaam ndeyam ak ki jur ndeyam ak ki jur ndeyam ila axiri. Loolu mooy ummahatuha. Kon mujarrad al aqd, takk ab sëy rek dafay araamal yaayu ndaw sax, loolu la ci jublu. Kadalika takk ab sëy, ndaw soosu dafay araamal ci moom waajooju baayam wala doomam, mënatul sëy ak moom, mujarrad takk bi. Loolu la wax foofu. Mu ne wala taxrumu alayhi banatuha, ay doomam yu jigéen nag moom ndaw soos du araam ci boroom këram xatta yadxula bil ummi, ba fileeg sëy amul seen diggante ñoom ñaar. Maanaam li tax ñu naan sëy, maanaam ñu jébbal ko ko mu sëy ak moom, boobaa la ay doomam yu jigéen, mooy doomu jiitle, di xaraam si waaja. Mais bu fekkoon sëy amu fa, doomu jiitle yooya araamuñu, comme ñu ngi ko waxoon sànq si laaya ji, loolu lay firi nii. Aw yataladada minha bi nikaaxin, wala bànneex dox seen diggante ci loo xam ne sëy la, sëy bu ñu daganal seen diggante ba bànneexu am si, aw milkin, wala ab jaamam, ci ak njaam la ko amee ndaw soosu, bànneex dox seen diggante, ndaw soosu mu amee ci ak njaam, doomu jiitleem araam na ko. Aw bi shubhatin, wala li ñu tuddee nikaaxu shubha, mooy aw bi shubhatin min nikaax aw milk. Yenn saay shubha mën naa am. Shubha mooy lënt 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 day am yenn saay ba bànneexu am si wala sëy, te boobaa duñ ko tuddee njaaloo, mais nikaaxu shubha lañ koy tuddee. Ma joxe si exemple: nit koo xam ne dafa tukki woon, bi mu tukkee ñibbisi, ba muy ñibbisi guddi la. Li may wax nag, xëy na même jamono ji sax mën naa am yenn saa yi courant yi coupé yu mel noonu, lëndëm, doo gis. Bi mu ñibbisee ci kër gi, mu dugg néegam moom waaj. Bi mu duggee néegam, lëndëm na, taalul làmp, mu jàpp ne soxnaam la fa bàyyi woon, soxnaam la fa tëdd, fekk xëj na sëru soxna si la. Ah, sëy bu amee seen diggante ñoom ñaar, bu jortoon ne soxnaam la, loolu subha lañ koy tuddee, kenn ko tuddee njaalo, nikaax subha la, nikaax subha la. Loolu la si jublu fii, ne loolu it bu amee araam gi dafay daal di am ci li ñu tuddee rabibaam. Kooku bu amoon par exemple doomu jiitle, araam na ci waaja, ndax même nikaax shubha boobu am, donte ne du soxnaam, waaye nikaax shubha dafa am, wala ak yeneen. Nikaax shubha bari na ay façon, loo xam ne ab sëy la boo xam ne ak lënt-lënt moo sa am ba ñu ne sëy ba wala jote booba daganul ndax shubha boobu am si. Gannaaw gi si la teg wala yaxrumu bi zina xalaalun, njaaloo nag du daganal lu xaraam wala du araamal lu dagan. Njaaloo du dagan, du xaraamal lu dagan. Loolu mooy lan? Wala yaxrumu bi zina xalaalun, njaaloo du tax la daganoon xaraam. Lan mooy loolu?
Yi mu jiitaloon ci ne lii dafay xaraam, lii dafay xaraam ndax jege ñaale waral ko wala ak nàmpal wala yu mel noonu. Mu si joxe exemple, nit koo xam ne dafa njaaloo ak benn jigéen, waliyaadu billah, nit koo xam ne dafa njaaloo ak benn jigéen, ndax ndaw soosu mu njaalool, ab doomu jiitleem ju jigéen araam na waaja, ndax araam na ko? Léegi nee na, ñu ne nañ waaw, ñu léegi moom fii nee na wala yaxrumu bi zina xalaalun. Ci ngir imam Malik fii ci ar-Risala nee na njaaloo du xaramal lu dagan. Li cosaan mooy kooku ajnabiya la woon ci moom, maanaam étranger la woon ci moom, donte ne njaaloo na ak ndeyam. Ndax njaaloo boobu mu njaaloo ak ndeyam day tax doomu jiit la jooju xaraam ko? Ñu ne wala yaxrumu bi zina xalaalun, lu daganoon njaaloo du ko araamal. Yenn saa yi nag dana nekk loo xam ne texte ñëwul di ko xaraamal, waaye yenn boroom xam-xam yi dañ naan ixtiyaat, comme ku si mel ni al-allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala. Ndax misaal ma joxe léegi, am na misaal sax mu ko gën a exagéré. Par exemple, ñu ne bañ laajee boroom xam-xam yi, nit ki bu njaaloog jigéen, waliyaadu billah, jigéen jooja ëmb, am doom ju jigéen, ndax doom jooja di jigéen jamonoy dox ba waajooju ñëw ne da koy takk, ndax loolu dagan na? Moo gën a, am na ñu koy daganal di sukkandiku ci lii ne wala yaxrumu bi zina xalaalun, ne ci sharia kooka du doomam, alwaladu lil firaash wa lil aahiri alxajar. Ci sharia doom ju jigéen jooja ndeyam lañ koy askanal, du jël santu kooka ñu naan moom la njaalool, baay ba du jël santam, kon du doomam ci sharia, ajnabiya la ci moom. Ñu ne dagan na mu takk ko même fekkee dañ naan moo ko jur, nit ñi dañ naan moo ko jur, waaye sharia du wax ne kooku ko jur, du baayam. Doomu njaaloo duñ ko askanale baayam mukk, ndayam lañ koy askanale sharia, du doon baay ba kañ naan mooy baay ba. Mais al allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala foofu danaan déedéet, kooku duñ ko ko may, sëy boobu xaraam na. Moom loolu ci loolu la jëm, ci ñi wax ne dafa xaraam la jëm, ngir lan? Comme ni ma waxee sànq, muy ixtiyaar. Kii dañ naan doomam la, dañ naan ndoxam la, même bu fekkee sharia dane moom du baayam shar'an, waaye Cheikh Uthaymin dafay wax ne bu fekkee nampal dafay xaraam te moom waa ji moom la sharia tuddee saaxibal laban, ne moom moo tax ndaw si am soow ba ndaw si nampal, nampal boobu tax baay boobu nekk baay ci xale bu jigéen ba mu nampal ba waajooju mënatu ko takk ba faaw. Léegi bu fekkee kon moom nag moom sax nag moom lañ naan mooy baayam, loolu foofu la sukkandiku. Ala kulli xaal ci ne même bu fekkee sharia danaan du baayam, mais dañ naan duñ ko ko may. Loolu lay wax moom, sëy booba duñ ko fas. Wallahu taala aalam, wallahu taala aalam. Waaye nga xam rek ne li mu wax fii ne wala yaxrumu bizina xalaalun, ci njaaloo duñ ci araamal lu daganoon, loolu lañ ci jublu. Wallahu taala aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.